Télé bu baax bi, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Mais affaire bi 10 heures la ñu waxoon, non, mais finalement dafa mel dañu ko recalé ba 13 heures.
Bon, information bi lañ jot d'après ñi nga xam ne ñoo nekkee fii, information bi ñu jox moo di caravane bi waroon tàmbali 10 heures, 13 heures lay tàmbali. Maintenant, bon, li ma dégg ñu wax mooy seen siège Pikine Ouest bi, foofu la ñu war a tàmbalee li nga xam ne moo di activités yi. Et maintenant, bon, beneen information bi ñu jot mooy bëgg nañ ñoom visiter les 12 communes, sauf que bu nekkee ne amul jafe-jafe boo xam ne am na, loolu daal lañ jot. Mais bon, 11 heures, 13 heures, 2 heures de temps la et que nit yi ñoo tàmbale na ñoo ñëw. Que l'objectif mooy joxe information bi, nañu jaayante fii ak si kanam, lépp loo xam ne rek am na fi comme information, ñu jox leen ko, incha Allah.
En attendant, da nga mel ne ku nekk di dallu nii en fait.
Bon.
Pikine département bi dafa rëy.
Ah, c'est compliqué, dina métti loolu pour ñu def ko. Mais beneen bi, comme ñun ñoo opté li nga xam ne moo di liggéey bi et l'objectif c'est de donner l'information en temps réel. Mais avant tout, dañ leen di féliciter Sans Limite si 1 million d'abonnés yi. Liggéey la bu am solo, liggéey la boo xam ne am ngeen foo leen jógee, am foo leen ñëw, ngeen miser si nag, teg si koppar gu bëri sincèrement, ndaxte xeetu plateau yi ngeen am. Di rafetlu aussi recrues yi nga xam ne yëpp def ngeen ko. Beneen bi aussi, les chroniqueurs yi nga xam ne yëpp jël ngeen leen. Ñun si média bi leen ne xam nañ ne loolu pour nga def ko, foog nga génne les moyens. Beneen bi mooy côté technique, li nga xam ne yëpp génne ngeen ko sur le terrain et félicitations lañ leen di wax. Dañ ne ku liggéey jëriñu. Sans Limite liggéey na, Sans Limite participé na si Sénégal pour ñu am information. Loolu moo tax 1 million bettuñu. Lu ñuy wax kay, objectif bi mooy na Sans Limite am 2 millions. Loolu yaakaar naa ne na bépp Sénégalais jàpp si. Buñ ko defee, site en ligne yi ñu dooleel ñu, ndaxte amoon na moment boo xam ne c'était compliqué, am na moment boo xam ne joxe woon information jafe woon na si réew mi, mais ñun la woon ñoo nekkoon sur le terrain, mu di Sans Limite, di T3B, di beneen télé wala yeneen site en ligne, ñoo fi nekkoon ñuy dund grenade lacrymogène bi di ko dund, ngeen nekk sur le terrain. Mais aussi mention spéciale ki nga xam ne moo di Ngone Saliou, jigéen bu mën góor, pour rek citer ñooñu, wax ne liggéey la boo xam ne tey moom ngeen mérité woo. Beneen bi nag, bon, ñoo ngi fi toog di xaar. Démb def nañ caravane de cité Kër Góor gi ba fi nga xam ne moo di Parcelles Assainies, dem couvrir li nga xam ne moo xew ak APS. Tey xam naa ne yoon bi dina métti, loolu dina guddi, mais qu'importe, passion la, mbégte la. Xam nga mbégte bu ànd ak bànneex day am solo. Waaye lu si mënti am daal, nañu toog di xaar, nañ toog di xaar.
Da ngaa woor?
Non, wooruguma sincère.
Suba ngay dem.
Ah, loolu non, loolu dañ koy waxtaanee waat.
Da nga sóoraale caravane Pikine bi, xam nga ne banlieue moo gën a métti, nga xaaral mbay ba mardi woor.
Non, banlieue mooy gën a metti. Mais bu weesoo lool, caravane bi tàmbali na et démb gis nañ loo xam ne sincèrement la coalition Diomaye def nañ démonstration de force. Boo xoolee fu ñu romb, mbooloo bi génn na, fu ñu romb nit yi ànd na ñoo moom. Dama doon wax démb un de mes confrères, ma ne ko mënoo romb ñetti kër te gisoo nit ñu génn seen i kër, nit yi nekk di jaay, bàyyi seen i njaay, mag ak ndaw. Loolu lu muy wane ne mooy Sénégalais yi am na benn cofeel bu ñu am si coalition boobu. Beneen bi mooy mbégte bi ñu am mooy les Sénégalais, Sénégal dafa nekk si vitrine démocratie, dañu ko doon xoolee quoi. Sénégalais yi lenn lañ demandé mooy au soir du 24 ñu tànn li nga xam ne mooy seen président, et yaakaar naa ne loolu jafewul, loolu la ñu bëgg. Am na si sous région bi dañoo nekk ceinture boo xam ne ceinture de feu la, dañoo nekk si réew yoo xam ne ay trois, maanaam ñenn ñi am nañ fa ay troisième mandat, dañoo nekk si réew moo xam ne si wet boo xam ne coup d'état yi bëri na, mais de Senghor ba ki nga xam ne moo di Macky Sall mësu ñoo am jafe-jafe boobu. Maintenant Sénégalais leen lañ bëgg des élections yoo xam ne des libres, des élections yoo xam ne nañu teg les moyens yi tax askan wi mën a dem voter yi. Et buñ ko defee, nit yi tànn li nga xam ne mooy seen candidat. Am nañ 19 candidats, ku nekk gëm na mbërëm, yaa xayti nañ leen bàyyi ñu campagne. Beneen bi moom di ñaawlu violence wala yenn yi nga xam ne.
Temps d'antenne bi ñuy privilégié Diomaye, démb gis nañu candidat yi presque 18 yëpp a jàll. Guirassy enregistré na 3 minutes am dem, n'empêche que ñu ngi Sénégalais yi di xaar, gisuñu ba démb ba sànq ba lii. En tant que journaliste, noo gisee loolu?
Bon, xam nga taskatu xibaar la, mais dans les normes dañoo wax sax ne les candidats si yoon li mu wax mooy nañ leen, maanaam nañ leen tolloole, mais tolloole tàmbali naa bañ a am si benn. Beneen mooy ban RTS la. Je suis un journaliste, mais RTS la boo xam ne de 2021 ba tey ou de 2019 ba tey wala élection yi fi mujj si ngay gëj a si laa gëj a gis Ab opposant taxaw fi nga xam ne démb moo di RTS. Hier j'étais sur le terrain, mais bi ma gisee waa RTS di couvrir Diomaye, damaa njëkk a ree, ndaxte RTS mooy loo xam ne sa waay du lu sans limite moom, du waa Walf, du keneen. RTS mooy tous les Sénégalais, lu ñëpp moom. Ni si pouvoir amee place, noonu la fa kujje gi amee place. Mais maintenant am na loo xam ne defaat nañ ko, te yaakaar naa ne dañoo jalgati li nga xam ne moo di yoon. Beneen bi mooy dañ ko war a équilibrer. Beneen bi aussi, bon, nous sommes ay journalistes, am na ñoo xam ne mënuñu koo waxee. Audience sans limite moo ëpp audience RTS, nañ ko waxante, nañ ko bañ a.
Nga ne?
Ah, audience sans limite moo ëpp audience RTS. Mais nañ waxante, en fait ay journalistes lañ, dañuy waxante. Mais benn mooy boo gisee ñu fay dem, dafa doon loo xam ne ab moomeel la. Et yaakaar naa ne bu élection yi weesoo, li ñu war a gën a gën a gën a mën a liggéeyaat, xam nga mooy lan? Li ñëpp bokk, ñëpp yem ca. RTS dañ ko mujjee def ko loo xam ne télé publique la waroon doon. Malheureusement dañ ko def li nga xam ne moo di télé privé. Imagine toi bi nga xam ne dañoo waroon tàmbale li nga xam ne moo di campagne bi, le mandataire bu ki nga xam ne moo di Amadou Ba bu Bassirou Diomaye, bi mu ñëwee dañu ko woon doo dugg. Cheikh Tidiane Dièye dañu ko du dugg. Mais kaay nag ma wax la leneen si waxtaanum politique. Ousmane Sonko xamoon na lii.
Ah bon?
Ousmane xamoon na lii. Je suis un journaliste. Imaginez ñu ne la waa ji biñ ko tëjee këram, moment boobu tànn na ñetti candidat am. Et pourquoi? Lan moo tax mu tànn Cheikh Tidiane Dièye? Lan moo tax mu tànn Habib Sy? Xamu ndax démb déglu nga Habib Sy, déglu nga ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane. Xalaatoon na ne bis dina ñëw, xam ne ñi ngi ko séexal. Et je ne sais pas, xaw ma kan moo maîtriser wul système bi, mais Ousmane Sonko dafa maîtriser système bi, dafa maîtriser maanaam ki nga xam ne moo di Macky Sall.
Nga baal, boo xoolee Cheikh Tidiane Dièye ak ki nga xamante ni mooy Habib Sy, presque démb seen discours, seen 3 minutes, dafa mel ni Ousmane Sonko lañ doon waxal.
Dama ne la fu candidat yi amee benn, fu ñu amee 3 minutes, Pastef réussir nañ fa am fa dans le 6 minutes. Mais léegi boo privé, demal léegi nga dem, demal léegi si YouTube bi nga xool candidat yi jàll, kan moo ëpp audience, kan moo ëpp vue si YouTube bi. Sànq bi may ñëw si taxi bi laa ko doon xool, Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy ñoo ëpp audience si YouTube bi. La moo tax ñu leen di suivre? Du ñoom, waa Pastef ñoo leen di suivre. Mooy Ousmane Sonko liggéey na loo xam ne dane moom naam bu nekkee ne candidat am Bassirou Diomaye Faye joxuñu ko temps d'antenne am, liggéey na de telle sorte que mooy Cheikh Tidiane Dièye programme bi muy wax mooy programme bu Diomaye, Habib Sy programme bi muy wax mooy programme mu Habib Sy. Loolu aussi dafa bokk ci génie politique. Loolu nag li muy wane mooy au moment biñ koy tëj, au moment biñ koy buntu xatal, au moment bi nga xam ne dañ ne ko doo wax, nee na leen moment boobu yéen a ngi utiliser li nga xam ne moo di force, waaye maa ngi utiliser xam-xam boo xam ne mooy ne projet bi jàll. Projet boobu nag mooy li nga xam ne moo nekk di xew. Réussir na ko ni mu def ba jàllale candidature Bassirou Diomaye, ni mu def ba jàllale Habib Sy, ni mu def ba jàllale Cheikh Tidiane Dièye, ni mu def ba ne même bu Bassirou Diomaye Faye waxul, amul kenn ku ñu gën a xam. Mais imaginez, dem nañ fi campagne, Ousmane Sonko jël micro RTS tegee ko fee. Pourtant ñu bëri dañ koo xalaboon. Je suis journaliste, mais parfois da nga koy jox dëgg. Mais si ban réew la ñu ne? Réew la boo xam ne dañoo war a yemale candidat yi. Soo ay bu ñu wax ne dëgg, Bassirou Diomaye fi mu nekk waru faa ne, rawatina boo xam ne loi d'amnistie am na. Dans les normes dañoo war a respecter li nga xam ne mooy le candidat yi tolloolee la ñu wax, te ñoom yoon da leen may ñu attaqué loolu. Général li nga xam ne moom la wax. Beneen bi, ñoom it nañ am xam-xamu politique wala génie politique. Dañ ne naam bu Moustapha Mamba Guirassy waxul, nañu utiliser beneen stratégie. Xam nga mooy lan? Seen temps d'antenne la, ñoo ko moom. Bu leen neexee, seen communication la, ñoom ñoo naan nii la ñu bëgg a waxee, nii lañ koy defee. Nañu jël photo Bassirou Diomaye Faye, nañu jël photo Bassirou Diomaye Faye, jël son, benn son, bàyyi ko ba 3 minutes yi mat. Loolu yëpp ci communication la, maanaam pour wax la ne buñ ne Bamba Guirassy waxul, léegi dañ leen koy may. Non, non, seen xam-xam politique aussi nañ ko utiliser, communication nañ ko utiliser. Am nañ 3 minutes, buñ leen bàyyiwulee ñu wax, ñu may leen vidéo boobu pour wax la ne nañu xaar fi wax ci kanam.
Comme yow wóoroo te gis naa ne naan nga fi ñaari kaas café, xam naa ci kanam damay ñëwaat léegi xëcc la le temps ngay lancer direct, du ma la bàyyi nga noppalu. Merci. Alors Fallou, sànq nag sa waay dafa wax lu am solo. Ah donc loolu Fallou, foog ñu wax ko, ndax li ñu naan 1 million d'abonnement yi nga xamante ni voilà, Sans Limites daal na koy am. Donc dañu profité aussi occasion bi di gërëm ñëpp ñi nga xamante ni de près et de loin ñu ngi woon ci liggéey bi depuis boobu ba léegi. Ku ci nekk am nga ay mbir yoo bari bari yoo xamante ni dund nga ko ci, def nga ko ci sa effort, sa énergie ci kaw ñi ñu gis ak ñi ñuy gisul, comme ni ngeen ko faral di gisee. Surtout souvent manifestation yi bu amee, ñi ngeen di gis mooy suñu genre yi, ay Ngone Saliou Alboura, di gërëm Fatima, di gërëm Ramatoulaye ñi nga xamante ni voilà, ñoom tamit jàpp nañ ci, liggéey nañ ci, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jaar ba tey ñun ñu nekk fi, ba ñeneen ñi war a ñëw ëllëg, ndax àddina la, loolu la. En tout cas, lu ñu mën a wax ci gàttal mooy 1 million d'abonnement yi, ñu ngi gërëm ñëpp ñi nga xamante ni depuis boobu ba léegi ñu ngi si jàpp. Di leen wax ni nag pour 1 million d'abonnement yi, xanaa di ngeen yokk kër yi nag, ah ngeen laal kër yi bu bëree bëri. En attendant ñu continuer reportage bi, Fallou jéem a jël patriote yi nag. Comme ni ma ko waxee, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk, dañuy continuer.